Yoonu saxaaru Njaareem ba Tuuba. Waaye ñu mën koo tuddee ki bëgg a naxe ngir jël alali jàmbur ak ki bëgg ñu nax ko ngir bëgg ndigalul yaakaaram sar ba mu réaliser ko. Jamono ju lëndëm, réew mu jaxasoo, seytaane taxaw tem ngemb tubaab yi ñu yor doole ju bari sotti ko ci doomi aadama yi nekk ci dun bi. Nit ñu baax taxaw ñeewante diine, jaay seen lépp ngir taxawal ko, samp diine, ñu xàmmee ca ci Sénégal ku ñépp xam.
Julli xam nañ ne ponk la boo xam ne bu màgg a màgg la ci biir ponki lislaam yi. Sunu borom itam réyal ko lool moom julli, wax ci alxuraan ne julli moomu dey soo ko dee joxe na nga ko war a joxe, dana dox sa diggante ak lu ñaaw, dana dox sa diggante ak yu ñuy moytu ak yu ñuy tere. Wa aqimi salaa inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar.
Dem jàkka moo ko taxanooj julli fi rakka ba géej añ Makka mën na ko ngeej falilu añ na xarnu bi njool Makka daal lay sigiree soo ko tuddee nag mu daal di ree giñ naa ne daaw ñu sore jikkoomi waar na xarnu bi fam na ci xaylan biya jikkoy raw yooyu lawliya moo raqiya la siya jandam amul ci xarnu bi du doom gi met gi mu sago ak am gu rëy gi mu jago ak mu ngi rëy ga mu sago mu sa tawat ci xarnu bi na toomére yam daa tego te teewu ko ànd ak sagoom te ami boot yu muy fego te du ko fekk ci xarnu bi.
Keroog la gaal gay daw bu wàllu subaar muy jàpp ab madam bu sew dal fay jaar di ko taxaw fi kanamam dal koy laal Bamba fasaar ñàppama daldi am aal ba muy masaa ba muy masaa madam ba del si laal ko ne tuuti koon mu takk far baal ko. Gaay Badar ya ñoo ko boole der ba laal ko ca mbeex ma te demul ca mbël ba. Seex Bamba dal jàpp julli tisbaar kaay Badar ya maamoo li lee doy ko waar. Keroog la seen xerem ya ser di yuuxu jinne ya bokk xaa ci Bambaay seexu. Keroog la Bamba xut bu géej ga yaa baxru waxit laa du salis géej nga. Xamal ni ñii dañuy wax ak lu Yàlla sàkk jàngal wa in min sey te bul ko sikk. Kun sa turabi mos bi dan bul duusu lu du ragal Yàlla mi tax ngay duusu. Wa sahar bi ani ab doo xet sa baa sëriñ budul man masta jaamu rabba. Ñii nga fi laal labal dañoo mooy Yàlla man masuma mooy Yàlla seetal yi la. Kenn masu fee ñëw ngir liggéeyal Mustafa, kenn masu fee jullee fajar mbaa muy safa. Kon nag damay topp ndigal toppal ndigal te bañ a far xiram yii bul topp ndugal. Keroog la géej ga fer ba tey du baawaan la bayat naa ko Bamba yaa di ndaanaan. Keroog la jinne ya newoon maa yomba, keroog la jinne ya newoon maa yomba jébbulu ànd ak Bamba delloo sàmba. Li taalaq la sinaas la moo min jinaasin doona man lam yaslimu jajay roog na bayoog dongoom ya kakku na koog karera koog maroom ya askiiru xulnaatiiru ak nooru tamtiir ñooñoo fa daan siyaare Bamba wiiri wiir Seex Bambam juróomi at maa yomba.
Mu delluwal batiku jaari ñuuli njuuma yaa naa ko ban ba yaa di juuli. Foofee la ban ba defee ay makaatibi yoo xam ne jommal na sawil kataay bi am na ca yoo xam ne du feeñ ci dunyaa ngir booti Yàlla yamu lamboog may ya. Soo ko gëmul yëral ji saawu sa kóor maalam ya jus ibraasu haa lañu fa jóor. Foofee la yeesalaate woon mu waayi boo jigéenu huurul iinu ñëw a kaatibu jigéenu huurul hiinu wal wildaanu ñoo ko fa daa jooru kasaari lu aanu. Soo ko gëmul yëral ma tarjumaan ja ba gis la ban ba wax Nga xam saa waaja fekk na Seex Ban ba defoon na jàkka fa pegg quartier ga, mu jublu Makka su quartier gay liit. Ban ba daldi nodd ñuy maañ mu kabar. Noon ba faf ko gedd, capitaine ba ñëw ne ban ba jàkka xew fi bul nu tànqal. Sa jullikaay bi xeju fi quartier ga ëq ñëw. Tasaare jàkka ja njool Makka ñu fa ne ko am nga maxraja. Njool Makka won na ko fa ay ajaayi boo may ko ndigal mu taalifaat mu ayibu. Ba mu bindee salli banaa wa sallim, njool Makka tontul ko alal mukallim Jibril. Tegtal ko wadur yasim, buur Yàlla tampeel ko jumaay boppam. Danga tabax yaari jumaa ci réew ma, tele nga daldi dellu yeesal kéew ma. Danga tabax jumaa juri fa Njurbel, kenn du ko buddi, kenn du ko julli ramal. Danga tabax jumaa juri fa Tuuba, tele nga dem Daaru Salaam ak Tuuba.
Néegub Yàlla nag dafa doon lu am solo lool ci biir diine lislaam, ndax mooy barab bi nga xam ne dees fi daje ngir wéetal sunu borom subhaanahu wa taala, jaamu ko. Barab bi nga xam ne itam dees fay daje ngir waxtaane seen mbiri diine ak a nas, dees fay daje di diisoo. Loolu tax na ba dafa doon barab boo xam ne bu am wàccuwaay bu mag a mag la ci biir lislaam. Sunu borom subhaanahu wa taala moomale boppam barab boobu, te doonte sax moo moom barab bi yépp, waaye boobu moo ko moomale boppam, wax ne wa anna al masajida lillah. Ñi nga xam ne itam ñooy dundal néeg boobu, sunu borom subhaanahu wa taala boole leen ci way gëm yi, wax ne innama yaamuru masajidallah man amana billahi wal yawmil axir wa aqaama alsalata wa ata zaka wa lam yaxsha illa allah fa asa ulaika an yakunu min al muhtadin. Mu ne way dundal néegi Yàlla yi day ñooñ ñooy way gëm yi.
Mboolem fu Seex Bamba woon ci réew mi, ci jéeri ji laay bëgg wax waa réew mi. Gannaaw bu ñibbisee ba dem Daaru Salaam, faf dem ba Gànnaar, dem Jolof, Njaaréem nit daam. Mu daldi ñëw Jurbel ba ñibbi Tuuba, dinaa ci xam le luy jëriñ su booba.
1912 ñu am xalaat yóbbu ko Njaaréem, ba tax muy wax raamu masiri ila Jurbel la daa la sasin la waayunoo sirra ma fi sayri ma raamu. Tubaab yi sàkku ak dem Njaaréemam, waaye dañuy jàpp ni ci ak ñàkk xam lañ ko teg, waaye buñ xamoon demu Njaaréemam lim koy jural, tubaab yi duñ sàkku ak demam, ndax sëriñ bi moom xamoon na film bi fi muy mujj, waaye ñim àndaloon moom seenu bëgg lañ doon wéyee. Moom nag loola mooy firndeel rek ni moom la mu waxoon ca départ ba ni day liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñi ay jumtukaay lañ ko jox yu mu liggéey. Am naan xat fàkk kabla xat ba sa fadla, sëriñ bi day gis lu sori, waaye gis nañ diggante bi Njaareem taraay goo xamante ne nii Njaareem taroon na ko ba mag ñi jàpp ni Gànnaar a ko gën a sedd wala Ceyeen a ko gën a sedd, ndax ay jafe-jafe yoo xamante ni nii ñu ngi ko koy teg ak mettital yoo xamante ni nii même ñi nga xam mag ñi àndoon ak moom sax dañ leen ko doon teg. Waaye moom mu xam ni li ko suñ borom wan ala kulli xaalin dana ci àgg, ndax Yàlla amul distance ak espace ci digganteem, lépp dafa sotti ci kanam. Te sëriñ bi ci gisuk suñ borom googu rek ci la doon gis, moo tax lim doon gis jege lool ci moom te xawoon na sori ci ñun, xawoon na metti itam te doon lu yomb ci moom. Ndax buñ delluwaatee ci bayit woowu rek, maanaam xat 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 fàkk kabla xat ba sa fadla faduru wala wa nafoja, ak diggante bi li mu fi daj ci ay mettit mooy tax ak déggam day wóote lool ak sunu dégg.
Kii nga xam ne moo di Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, waxtu wu nekk fu mu dem fu ne, la mu fay njëkk a taxawal moo di néeg boo xam ne fa lay wéetali boroomam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku tabaxal Yàlla lu toll ne tàggum përëntaan, suñu borom dana ko tabaxal ak kër ci àjjana. Ba muy nekk Njaareem boobee, taxawal na fa néegu Yàlla boobee nga xam ne moom lañ xam muy jaamukaayu Yàlla ba ne ca biir kër ga. Waaye ba ñu demee ba aajo ji laaj ñu wutaat beneen jàkka ci bitti, boobee itam la sant mbokki taalibe yi ñu daal di amalaat jenn jàkka joo xam ne mooy jàkka ji nekk ci péncum Njaareem, muy jàkka joo xam ne jàkka ju rëy la lool. Wax dëgg Yàlla, magi murit yi taxaw ci taxawaay ba gën a rafet. Yàlla dogal ñu liggéey ko ci anam ga gën ci nekku sëriñ bi radiyallahu taala anhu. Lépp itam sotti ci kanamam, mu joxe ndigal ñu di ci joxe julli yi.
22 at ci recherche, tàmbalee ko 1994 ba ci 2016. 1994 2003, Ibrahima Fall Madior, taalibeb Sëriñ Mbàkke Madina, dëkk Madina, doonoon koo xam ne Cheikh Mouhamadoul Moustapha moo ko yar, waaye boole ko ak i magam ñu war a saytu liggéey bi tubaab yi di def te jëmale ko ci chantier bi leen Cheikh Mouhamadoul Moustapha def.
Gëstu yi jëm ci raay bi ak jumaa ji, lu ci bari mi ngi bàyyikoo ci ay mbokk yoo xam ne dañoo jonjoo woon ak liggéey bi. Mën nañ cee tudd kenn koo xam ne ku ci ràññi ko lool la, mu di ku ñuy wax Serigne Ibra Fall Maajoor ca Madina. Doonoon koo xam ne ci ñi doon liggéey ci ngasum raay bi la bokk, doon koo xam ne da cee yoroon responsabilité, waaye suñu borom defal ko fanu gudd benn, waaye defal ko itam xel mu ñaw mu mën a takk, ba tax mu nettali ci nettali yu am solo lool.
2003 ci la ñëw ca gaar ba nettali si li mu fekke woon de vive voix, maanaam ci jëmmi boppam, ndax lu dul loolu ñi ko dégg ñëpp ci ay nettali rek lañ ko daan déggee. Waaye keroog bu mu dikkee gaar ba ci kanamu Sëriñ Ahmadul Moxtaar, xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, waaye ci kanamu préfet bu Mbàkke, ci kanamu gouverneur bu Njaareem.
Li ma ci fekkee te xam ko, sama mag ji doon bind mbind ma ca boole nu ca, moo di yoonu saxaar gi sonn na ci coono boobu doy na war.
2016 ci la version Ibrahima Fall Madior fekk see version bi nga xam ne moom la tubaab yi doonoon interlocuteur wu Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak ñoom Fall Madior la ñu bindoon 2016 lañ ciy door a jot. Bi jumaay Njaareem ji yeggee, ñu daal di jublu nag ci jumaay Tuubaa ji.
Bi nga xamee ne jumaay jàkkay Njaareem ji yegg na, ndax moom jàkkale ko tudde woon, waaye bi nga xamee ne jàkkay Njaareem ji yegg na, barab bii nga xam ne moo di Touba tey, barab bi nga xam ne mooy barab bi ko gënal ci kaw suuf ni mu ko waxe woon, moo amal fii jàkk wala jumaa.
Waaye ba mu koy jëkk a wax ak 1925, 26, 27 mu dem doy yi mu njëkk a digle moom borom yoon wi wax ne nañ ci jëm muy jumaay Tuubaa jooju yi. Suñu da ko wax ne ñeent la du mu woon Cheikh Ibra Faty, Sëñ Gaawaan, Sëñ Balla Coro, man mu sol woo ci wetu penku xal di bëj gànnaar ci biir kër wuy si ko ñee fa nu ko fekk te mu woolu moom rek lañu ko fekk, waaye fekk na mu indi ko ay xéewal dal di wax ak ñoom ni dikk ngeen. Ñu ne wax mu ni maa leen woo, mu yéen yéen yi maa leen woo, mu ñu ma leen di tey nag daa leen ko wax, bu leen ko waxee ba noppi na ngeen ko dégg bu baax te jàpp ko.
Jéem ko jëfe, waaye ngeen defal dara. Lool mooy jumaa joo xam ne ca Tuubaa la lay barab sàngam lay ne te du sàngam. Gannaaw loolu dana war a guddee nangam ci lu ñuy natt, dana war a yaatoo nangam ci lu ñuy natt. Nga bëgg nag ngeen jëlee ci seen yitte yool bu réy ca ne. Waa bëgg ngeen maase ci yéen ñi topp suma gannaaw ci seen mbir wéeru ci man ngeen jot ca. Loolu laa leen ko digale, def leen ko. Dégg ngeen? Ñoo mu ni kon jëm leen ci. Yàlla dogal na ko bu yàgg, jëm leen ci. Bu ngeen ko gàntee di ñu ngigal nag mu day kii wàcc def ko. Dégg ngeen? Ñu ni waaw, muy jëm leen ci, Yàlla dogal na ko ba noppi.
صل وسلم على المكلم ودور ياسم وسن وعائي.
Foofu sëñ Modou ko nekk man daal di ànd ci baatam jot ndigalal jàng dem nag jëm ci biir ñun dégg ko cappaar gënu taxawoon fa jumaa njëriñ ne sëñ Ibra Fall ñu taxaw leen, ñoo taxaw. Sëñ Ibra Fall yi dégg ngeen wax sëñ bi? Ñu ni waaw. Muy nañ ci jëm, lu mu wax Yàlla ko wax. Ñu waaw, ñu kon nañ ci jëm rek, seet nag nañu ci jëme, ndax lu mu wax te Yàlla noppi. Bisimilah. Nañu ànd dem ci barabu sëñ Ibra Fall toog fa ñoom ñenn seen waxtaanu bopp, ñu la waaw, ni ñu ko gisee day ci ni mu ko waxee day, waaye nag muy tolloog na muy wax ñoom day boobu xam-xam de tubaab yi daañu ci mën a dugal seen xalaat, ndax tubaab yi xam-xamu tabax, xam-xamu barab ak yooyu dañu koy defee ba lëf la fa war a ne fa, kooku Yàlla leen ko jox ci mbirum liggéey. Ñu leen gis, ñu leen gisee wax leen ak ñoom nañ ciy defal ñu bisimilah. Loole fekk na am nañu tubaab bopp ci seen digg ak moom wala leen tel woon nañu moom ba bu ñu dee jënd dara lu am maanaa moom lañ koy waxal mu lijjanti leen loola ba ñu dugg ci jëndante, mu doxal la leen ba lañ ci bëgg ñu am ko waaw nañu ko bëggee ci loo xay lu war la, bu dee luy yomb, bu dee luy jafe, lépp xam-xam ko liggéey mu leen ko ñu di ko wax lalaan. Lalaan moomee commerce la woon, waaye boo waa kilifa yi loolu ji dañoo jubóo woon ci wet bi ñu soxla jënd dara loo xam ne solo moom lañ koy wéer, ñu lijjanti leen ko ba dañ ko bëggee ñu am ko. Gannaaw gi it amoon nañu bunt seen digg commandant bi, bu ñu ci bëggee wax ak moom dara dana bokk ci ñi nga xam ne dana leen jiite, ñu ne ko ci commandant yooyu soxla ne woon. Ñu daal di kon nañ gis lalaan, ñu daal di gis lalaan woo ko ñu waxtaane ko mbir yi ñu ko soxla. Lalaan ñaa ngeen wax day doy waar, waaye loolu day ñi ko man te di ci am xam-xam ay tubaab la ñuy doon, ñu di leen wax ingénieur, ingénieur la ñuy doon ak di chef de service yi ñuy wax travaux, ñooñu ñoo am xam-xam boobu. Waaw, ngeen ko liggéey ñooñu ba ñu xam nañuy doxale. Ñu leen ko nag ñoom ña nga ca sow, waaye mën naa caa dem indi leen fii. Bu ñëwee ñu bokk ak ñoom jotaay, ngeen wax leen li ngeen bëgg, ñu tontu dañu koy defee ñu ci xam ñu ko mënee ñu di ko defal. Daal tàggoo moom léegi ci seen i barab la daanu dem Dakar indi na tubaab yi ñuy ñeent, ñu waxtaan ak ñoom wax leen ko. Waaw, yooyu ñoo tontu wax ni leen ba ñu ñëwee Njaaréem fi kër Cheikh Moussa gi lañ leen dalal, ñu noppalu ko. Ba ñu noppaloo ba war a gisaat nag ñu bokk jotaay, kilifa yi teewaat, ñu wax ak ñoom, ñu ne yéen de li ngeen di soxlaa ba woolu ba nu ñëw ni ngeen ko bëggee dafa xaw a jafe, ndax doj ya koy mën a def ci sowu bi lay jóge. Taalibe sëñ Ba Abdourahmane, maami sëñ Mbàkke Kanni, te sant Sàmb, moo xam ne ni moom la gis na ay doj bu ñoo ndokk yu génn fi biti, tege ci kaw suuf si, génn fi biti, def lu mel ni këll nii, ba suuf sa yaatu daj na ko ba garab yi ñuy wax sexaw lu ko bari la dugg nañu ba ci biir suufi sexaw yaa ya defi doj, def daal ay këll daal. Loolu daal man gis naa ko moom muy ay doj. Ñu waaw, ñu kon loolu mat naa seet. Loolee sëñ Fallu nettali na ni doj yooyee waa ji Sàmb wax ba ñu ci jubloo bëgg ko seet, loola mu wàll sooye fati wooma ba ma wooyee lii leen sëñ bi waxtaane woon ñoom ñeent, fekki ma woon jotaay boobee, waaye sëñ bi fati ba nekk li jotaay boobu gannaaw bu ma wooyee ba waa ji wax ko mu gis doj la ci laa ngi ndigal li ànd ak waaja mu woon ma doj moom ci boppam moom waa ji xam mais ba ma dikkee Tuubaa fas laa ko waree ànd ak ñu ma àndal.
Lëf ci taalibe war nañoo mat juróom ba juróom benn. Waaye sax bu jiitu moo war ko, moo war topp ci moom. Ba nu dikk fa doj ne fi ñoo dog. Ba nu duggee fa doj ne ba gis la mu waxoon lépp di dëgg. Doj yaa ngi def kër du génn ci biti. Mu gis saxaw bu bari boo xam ne loolu lépp ba nu ko gisee, nu wut bant yu dëgër di àkkati ca doj, di ca àkkati, di ca àkkati, di dajale, di ca àkkati, di dajale ba mu bët ab ëmb. Kon de ma dindi sama kaala lal ko yomb ca doole nu àkkatee ca doj ya. Fuuf ko ci façon bon dégg ko dafa dem dikk njariñ. Ba yooyee ba ma ko andee ba jox ko fi ñu fas muy ëmb doj yooyee. Dañoo war lalaat tubaab ba, ba leen booba tubaab yooyee. Mu ñëw ñu ne ko dañoo am doj bu ñu fi gis ba andi nañu ci. Seet ko ba xam. Mu seet doj ya de, ah, yi doj day rafet. Yi doj de bu mënee am, defe naa ne du jar ñuy wut yeneen, ndax yi doj kat xaw ma fu ngeen ko gisee, waaye yu doy war.
يا باغيا ليس يموت سرمدا بحق وجهك وجاه أحمدا.
Ci ak mujjam la wax sëñ Kale Sey ak sëñ Mat Lamin Diop ak sëñ Mbàkke Diouf, boole leen ak sëñ Moodu, jox leen ak buum, yabal leen fii ci kër gii tuddoon Touba, muy fii jumaa ji nekk tey. Wax leen ni leen bu ngeen demee na ngeen ma fa nattal néeg bu gudde nangam, yaatoo nangam. Ni leen bu mu amu ubeer wala bu amee ubeer it na ngeen ma indil doom ba, foofa laa jëm ak samay bagaas. Te bëgguma gaa yi nga xamante ni dañuy naan saxar bu ëllëgee di ma tiim.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Ci jamono yi 1926 la soññe nag ci liggéeyu jumaay Tuuba ja nga xam ni ca tukki ba la ko sun borom mayoon, muy ju njaareem jooju ak ju Tuuba, ju njaareem sotti ci ak nekkam. Jee ca Tuuba, tubaab yi wax ko ni ko jumaa ji faaw mu am compte banque, ndax tubaab xamut tool àllarba bu ñuy bay, xamut addiya ju ñuy indi, li mu xam mooy compte banque, nga dajale dara def ca, mu tàmbali, bu jeexee mu arrêté, bu dajalewaatee dara mu tàmbali. Sëñ bi daal di laaj lu 28 ba dajale woon ci 5 millions, ñu def ko ci banque BA, Banque Afrique Occidentale. Autorisation bi nga xamante ne ni moom la doon demandé itam ñu may ko ko ci la 30 avril 1926, ñu ubbi compte gi ci la 30 août 1926. Ca 25 fan ca weeru safar ja la maam Thierno door a jóge Daarul Moxti, ndax moo doon porté liggéey bi, moo doon jëwriñ ji. Ginnaaw bu leen sëñ bi woowee, mook Cheikh Mouhamadul Moustapha ak maam Cheikh Anta ak sëñ Balla Coro ba dénk leen ko, maam Thierno moo doon taxawu liggéey bi. Soññi seex sépp ñu ñëw. Biñ ñëwee itam ñu ngi xiblaal jumaa ji ci penkub kër gi, ndax booba kër gaa ngi fi jógagut. Penku kër gi moo doon diggante jàkkay jullikaay ayit bi jëm barabu sëñ Issa Diène, ëmb barabu soxna May bi. Foofu lañ tàmbali woon liggéey bi. Foofu itam la sëñ Mbàkke Buso xiblaaloon, maam Thierno di jëwriñu liggéey bi, ñu soññi seex sépp. Diirub 10 weer itam lañ fa liggéey, muy weeru safar ba ca tabaski wa, liggéey ba arrêté, bañ tabaskee ca tamxarit wa sëñ bi wuy ji boroomam.
Tubaab yi rëccu, am lu leen naqari, am lu bari lu leen raw, ngir sëriñ bi am na leneen lu ñu bëggoon ci moom ginnaaw bu fi jógee. Waaye bi Cheikh Mouhamadul Moustapha jëkkee ci seeni xel ba yóbbu sëriñ bu mag bi Touba, colonialiste bi mujjoon na am rëccu gu mag goo xam ne biral na ko.
Li nga xamee ni am na day, am na nu ci lu naqari loo xam ni warul woon a am. Ndax mu ni sëñ bi ñu jële ko Njaaréem di ko yóbbu Tuuba. Ndax dëkk bi ñuy wax Njaaréem, bunti commerce addina yépp moo ci gën a dox. Lu ñuy jënd ak lu ñuy jaay, commerce bi ubbi ko, ubbi ko koo xam ne doy na waar. Loo am ci marchandise mu jar fa saasa ngay dolli di jaay, sa commerce dox na nga bëggee ci sëñ bee taxoon. Naaw nag jëlee na ko fi moom sëñ Moussa yóbbu ko foofu, loolu am na lu ci jënd loo xam ne nañ ko topp ko nu mu gën a gaawee, loolu du ko mën a wéer. Ndax tere yi sax mujj na lu pàkk tuuti tuuti, bala nga koy jënd da nga ci def loo xay bi jar nga lépp.
Léegi coow loo xam ne def nañ ko coowal bi kilifa yi daje rek. Moussa am na àndandoo boo xam ne daan ko soxale moom. Wala bañ koy toppatoo di ko lijjanti ba sëñ Moodu dogu ci wan leen ni de def naa ko ba noppi. Tey lay tee loola du mën a am. Mas nañu caa wax moo di sama boppam du fekkee dandu sëñ bi jëma ci fenn.
Pierre Tallery, supposé entrepreneur bi nga xam ne moo fexe woon ba jot ci jumaa ju njëkk ji Serigne Touba bëggoon ñu defaral ko ko ci Touba. Pierre Tallery moomu am na procès yu bari yu ko séqanteel ak murid yi wala représentant murid yi bokk. Procès bi ci njëkk Blaise Diagne la ko amal, ndax booba dafa bëggoon a lever immunité parlementaire am. Journal bu ñuy wax France Coloniale 5 septembre moo ñu leeralal loola lan moo doonoon sabab bi ak fu procès bi mujj. Am na journal bu nekk France ñu koy wax Le Gaulois, journal de défense sociale. Ci génnam ci alxemes 6 fan ci weeru octobre 1927, mi ngi wax procès boobu naka la fa doxe ci diggante Blaise ak Tallery. Bi ñu génnee ci procès boobu te Tallery amu ci ndam, Tallery dafa daal di song njabootu Serigne Touba gi ngir liggéey bi ñu nangoo ci moom ak ouvrier yi nga xam ne France la leen jëlee woon indi leen fii. Bi chantier bi jeexee, mu wax ne dañoo bëgg a ñibbi, ñu dédommager leen, laaj ay droit yu baree baree bare. Procès boobu nag, Massourang Sourang, Tallery, Lamine Gueye, Blaise Diagne ak Ngalandu ñoo nekkoon ci wat gi ak wet gee di ko séq, di ko lijjanti yi ca France. Bi ñu àttee itam, ñu wax ne murid yi condamné nañu leen pour ñu fay Tallery, fay ga diis, ñu interjeté appel, mu dellusiwaat ci weeru juillet 1928, ñu door a àtte àtte ba, condamnation bi wàññeeku lool. Ñu bëggoon a defaat sax appel ngir annuler ko, waaye Cheikh Modou Moustapha ne amuñu jotug nekk fii di def ay procès, nañu jox kii li muy laaj te nu dem liggéey li nga xam ne moo nu yitteel. Donte ko nag sax Blaise topp na Tallery moomu moom ba condamné ko définitivement en France. 23 juillet 1927, conseil yu famille bi ci Njaareem.
Ku ne gis nga sa bopp, sa xalaat ci dégg ngay jëkk a gisee ci jotaay ba ña ànd ak Cheikh Moustapha si fésal ko, ña nga xam ne maandu nañu, ñu jàpp seen bopp maandu ca, wéeruwuñ mbir mi ci moom, waaye ña nga xam ne leen a wax ci lépp di loo xam ne xam-xam ci sëñ Modou lay jógee, ñu xam ko. Fi jotaay ba bañ fa toogee, sëñ Modou ne ci seen biir, sëñ Modou lay njëkk a wax mooy Ibra Fall mu wuyu, mu ne ko sa tur bi ñu la daan wax, tur wi mu ngi door a jot lab. Mu ne ko nit jot la, niital te wax loo gis, waxal loo gis. Muy sëñ Modou Fall laa gis, kii may xool ne sëñ Modou Fall laa gis. Mu ne ko ak man bët yi man nii laay moom laa gis, sëñ Modou rek laa gis, ba ci seetlu waaye danaa gis de.
25 juillet 1927, intronisation officielle au Cheikh Mouhamadoul Moustapha.
Bëgg seexi murid yépp dajee, commandant de cercle bi génn, gouverneur général génn, mu daal di woo Yilli Manel Fall ne ko àndal ak chef de canton yi. Ñu dugg ci oto gouverneur général, Yilli Manel Fall war fos ànd ak chef de canton yi, ñu dem ci tenisu Njaaréem ba, ñu réunion fa. Mu ne yéen seexi Sëriñ Tuubaa yi, dem leen kër gu mag ngeen nekk na fa. Seexi Sëriñ Tuubaa yi yépp ñëw kër gu mag nekk ko fa. Ba ñu jógee ci tenisu Njaaréem ba, ba ñu ñëwee ñu teg seen table, gouverneur toog, commandant bi toog, autorité yi ñu àndal toog, garde cercle yi ñu àndalan boobu ñoo am. Gouverneur général wax sëñ Modou Moussa Mbacké moom lay waxal, waaye yoonu murid wépp nag la waxal, ndax booba dafa am ay lettres yu bari ñoo xamante ni yoonu murid jiitaluguñu kenn. Fu nekk ñu di ko fa woo. Gouverneur général dama mënatut, su ma soxlaa yoonu murid woo ku nekk, mënatuma bu ma yoonu murid soxlaa ku nekk dama woo. Dama bëgg yéen yoonu murid ngeen jiital kenn.
Su ma soxlaa yoonu murit woo kooka, bu ma yoonu murit soxlaa kooka woo ma. Ba mu waxee loolu nag, Cheikh Modou Moussa Mbacké alayhi salaatu wasalaam moo wax ni kon nag loolu day jar woo saa baay Cheikh Ibra, ndax moo fekke cosaanul yoon wi. Foofa la ñu toog, ñu daal di yónnee ca maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ànd ak mbooloo ñëw. Ba nga xamante ni ñëw na ba bi fi Cheikh Modou Moustapha toog, ba mu ko dàndeelu tolloog 3, 4 meetar la dóor ñaari bëti woom ci suuf. Daa di raam ñëw ci Cheikh Modou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam ak addiya ji mu indi la indiwaale, jël addiya jox Cheikh Modou Moustapha. Fa la débat ba tàmbale. Ba mu defee loolu ba noppi, fi mu toog jógugu fi, gouverneur fëgg taabal ci règle bi mu yor, daan ne li ma doon seet gis naa ko, jëratul laaj kenn. Ndax bi seexi murid yépp toogee, man ni dama bëgg ñu jiital kenn. Su ma yoonu murid soxlaa woo ma, su ma soxlaa yoonu murid woo ko, ñu ni na diw ñëw. Damaa defa ne kooki bu ñëwee mooy doon seefu murid yi. Xam nga tubaab seef la xam. Damaa def ne mooy seefu murid yi. Waaye bi mu ñëwee nag léegi mooy jaamu Sëñ Modou Moustapha Mbacké bi. Kon nag li ma doon seet gis naa ko. Dal di ni, dal di yëkkati kàddu moom gouverneur général. Dal di ni yéen yoonu murid, bu ma déggate kenn nag ku may woo. Ndax question bi bi mu ko posé, yéen joxuñu kenn autorisation bii. Ki ñu ko joxoon bi mu ñëwee gis naa ni mu def boppam, am na ku mu jébal boppam. Léegi nag ku ma woote wala nga yëngal dara, dinaa ko diggaaleeg yow. Daal ni jiital naa Cheikh Modou Moustapha Mbacké. Gouverneur général wax loolu. Ba mu ko waxee nag, saam si fël ñu bërit fi mu toog ji, Cheikh Moustapha Mbacké daal di joxoñ gouverneur général ni ko: "Hey, wéyal ak sa adduna, seet ni ngay doxale sa adduna te bàyyi nag suñu diine. Ndax laa ikraa fii diini, diine amul forcé." Cheikh Modou Moustapha Mbacké mii ni nu baayam doyawan, nu ànd ak moom. Ku mu doy ànd ak moom, ku mu doyul seetal ku la doy nga ànd ak moom. Nu ni mu doy ni nu baayam doyoon nu ànd ak ñoom, waaye kenn du ci forcé, kenn forcé wul. Gouverneur Maam Cheikh Fall moo daal di tas loola.
Pasteefu murit feeñ ci taxawaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Sëriñ bi ca ndigal lu jëkk la waxoon na leen ni dama bëgg ngeen jublu ci te bàyyi néeg néegal bi. Moo tax ginnaaw sëriñ bi rek sëñ Moussa di bañ loola, tax mu soññ njaboot ga ñoom ñëpp, mobiliser leen ngir jublu ci liggéey bi.
Lay mu waxoon nag ni néeg néegal bi nag mu mel ni lu ca feeñ, mu mel ni am na luñ ci déggandikoo lu ñuy wax ni te moom mu jële ci baatu Seexul Xadiim la mu wax ci jumaa ji, bañ caa sàkk lu néeg néegal, waaye nëbbul la mu ci jëmee. Da ko woote wax ni mbirum jumaay Tuuba laa bëgg bu seet nañ ci jëmee. Man nag aw ma jeneen yitte ju may jiital lu dul jëm ci lu ma am danaa ko ca def, loo waay jox ne ma defal ma ko ci danaa ko ca defal. Woote bi nag damay seet ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jox réew bi ñu amee baat, waxtaan ak ñoom ba xam ñoom ñoo ci def ak ñoom. Moo waral mu gis commandant Njare bi, commandant Njare bi ci borom Ndar. Waaye ba ñu ko gisee ba noppi, borom Ndar wax ni dégg na bëgg soxla sëñ Mor ci lu mu waxee ci jumaa ji nekk ci. Waaye nañu ko waxee jumaa ko day jafe, jafe lay doon. Ndax nañu ko waxee ak nañu ko bëggee loolu faw mu baaxool ji mu jege yoonu saxaar gi.
Cheikh Moustapha gàntuwul dara, lépp la nangu, lépp lu mën a tax rek li mu bëgg mu am.
Jumaa ji nag bi mu ko bëggee te di ko wut ci réew bi ñu wax ni tubaab yi ko moom, lamb na tubaab yi ba xam loolu yi na muy amee. Tubaab yi wax ko.
Jumaa ji may nañ la autorisation ci plan bii nga indi, waaye jumaa ji matériel bi koy liggéey matériel bu luur lay doon. Ndax booba fer bii ñu def fer toor, fer toor mooy fer bi am ay rayon. Fer boobu, booba dafa am fer bu ñuy wax doux. Fer doux mooy fer bu ritax bi. Booba France yi ko liggéey. Waaye booba toor américain yi ko liggéey. Te ñun nag bu ñëwee ci bato yi nag léegi loola ay oto, te boobu oto yi 5 tonnes am. Ay gëléem mënuñu ko sëf. Ñu ne faaw da nga jël ab raay, da nga ko jëlee Njaaréem ba Touba. Tubaab yi ñoo ko proposé loolu. Faaw da nga jële ab raay Njaaréem ba Touba, train di ci daw, saxaar googu nag mooy transporter maanaam matérielu jumaa ji, matériel lourd la ba Touba. Su demee nag ba Touba, su ko defee la ci des, maanaam fa mu yem diggam ak jumaa ji, murid yi dañ ko mën a jël ci seeni bopp. Loolu fa la baatub raay tàmbalee.
Mi ngi daa jóge, xam-xam baa ngi jóge ci commandant de cercle bi, ñu di ko wax Edmond Pal. Gannaaw bi borom Ndar yëg ko, gouverneur général yëg ko, Sëñ Moodu di lijjanti loolu yi nga xam ne mooy tax saxaar gi dem Tuubaa ba jumaa ji fi Sëñ Tuubaa bàyyi ci ndigalam mën a am rek. Amul beneen soxla, wutul leneen lu dul lii am rek, jumaa ji rek. Tubaab yi lijjanti ko, wan ko ni ko loolu amul dogal ba fii ba man cee wax ak yow dara lu koy taxawam, waaye dañoo am ñun yilif ña nga ca kaw, mooy ministre de colonie, da koy yëg. Kon nag ni nga ko bëggee bindal, ñu fa mbind mi mu jàll, bu ñu demee lu ñu tontu nu wax la ko. Loolu la sëñ Moussa def, mu bind mbind moomee sama maga doon bind man mi mbind ba dem. Ba mbind ma demee, kilifa yi tontu wane ni yoon saxaar geneen ci réew ma de moom mun tam daanaka rek, ndax yan fa waroon def def nañ ko ba noppi. Moo di saxaar goo xam ne gi day jóge Dakar dem Ndar, compagnie bu ñuy wax Batignolles ñoom moom saxaar ga, bindante ko gouvernement bi nga xam ne ñoo noot réew mi, nekkal fi seen bopp, waaye gouvernement bi di surveiller saxaar ga, mooy DSL, Dakar Saint-Louis. Ñu wax ko, ñu wax loolu yi nii na sëñ Modou xam loolu. Ba seen date jeexee ci li ñu fi war a ne, ñu dëdd gouvernement bi fab saxaar gi. Saxaar gi boo ko fabee, mu xam ni intérêt général dëgg la yor ci réew mi, saxaar baax na lool cim réew. Mu daal di wax ni kon dañuy seet beneen saxaar boo xay dana fi jóge jëm Xaay, ñu di ko wax Thiès Xaay, mooy TK. TK boobu le dem na ba ñu prolongé ko ba fii fépp, dem na ba Koulikoro, sori na, waaye seen intérêt ngi ci bu baax, intérieur baa ngi ci bu baax. Ñu dellu si seet wax ni dex gii dikk ba Kaolack gu am njariñ la, foofu mën na mujj sax di port de commerce. Ñoom tubaab yi loolu la ñu wax. Te def nañu fi benn train boo xam ne bu ñëwee ba Guinguinéo, bu saxaar gi dikkee Guinguinéo, dafay daal di dévisionné wuti Kaolack. Bu demee ba Kaolack ñu def ko fa, boobu saxaar yi def nañ ko ba noppi. Geneen saxaar a ngi fi goo xam ne saxaaru Kaolack googee geru 14 18 dafa dikk. Ah, réew mi am loo xam ni mënuñu fee ñàkk di fi jële, mooy frigorifique boo xam ne day toppatoo nag yi ñuy rey ak yooyu lépp, mi usine ba ñu fa installé di ko defar, waaye booba oto yi fab dara yi amul. Ñu obligé prolongé raay ba mu dem Lyndiane, fekk fa machine boobu mu di ko lijjanti. Googu saxaar it noppi na. Geneen saxaar gi ci des mooy LL Louga Linguère. Ñu ne moom itam toppatoo nañ ko. Ñu wax ni Jolof réew mu yaatu la, waaye dafa ubbu, dafa ubbu. Ubbu gi nag bu fi saxaar demee dana ko ubbi. Fekk Bouna Ndiaye mooy chef de province bi doon Albouri. Waaw, tubaab yi wax ci ak moom ci nañuy nekk ci réew ma ak lu tax dëgg ay du fa ak dem loolu lépp. Boo na gis Xaadimu Rasuul ñaan loo ko ko, ñaan loo ko ca. Sëñ bi ñaanal nañ boo na gis saxaaru DS gel googu le moo tax kenn mun koo tee am. Saxaar googu noppi na. Kon nag sëñ Modou Sall li mu bëgg muy train beneen buy am ci réew mi jaaxal nañu lool. Waaye nag moom ak jàmm ji nu am ci moom, sëñ Modou Sa mi fils aîné mooy taawam, moom mag ci waa këram, moo nu ko may ci jikkoom ak meloom. Kon nag la nu jëlee ci sëñ Modou Moustapha, bu nu demee jaral nañu lépp luy soxlaam lu nu ci mën nu defal ko ko. Kon nag ni nu ko koy mën a defalee ci ni nu ko gisee moo di nit ñi nga xam ne danañu ñëw di liggéey, liggéey ba nun duñu ko def, duñu joxe kenn, duñu ci dugal kenn. Su ko mënee daañu ko ci fekk, jéem ko rek ak nu mu ko bëggee, nu jéem koo def rek, ndax meloom ak jikkoom rek ak li ne suñu digg ak moom rek. Mu mat kilifa lool, di gor soo xam ne bu waxee wax ja dara bu nu ko randal, di ku am jom, am fit, te yéene ñëpp jàmm, tey dox jàmm, di ko wax, di ko liggéeyee rek, di teral ñëpp, di dimbali ñëpp. Loolu xam nañ ko suñu digg ak moom. Kon nag am na sart yooyu bu nu ko ko joxee, bu ko nangoo nu def ko. Sart yi moo di ñett la. Moo di nit ñiy gas ak di sëkk, ndax yoon saxaar di du def loolu daf teg ko fa rek, dafa am liggéey bu metti bu yàgg.
Bu fekkee liggéey boobu mën naa yoonu nit ña koy gas, ñun daanu fi indi ay tubaab yu ànd ak ñoom, amee xam-xam ba di leen ko won, ñu di ko def, lu ñu leen ci digal ñu def ko. Bu ko defee yoon saxaar gi daañu jéem a dugg ngir noonu mu mel rek. Loola moom la ñuy wax sëñ Modou Sow ñu sart yi nag yett la. 1500 bu ko amee ci nit yi bopp moo leen di indi, ñu bind leen ñu nekk fi di liggéey ci bato bi. Saxaar gi war a dox jëm Touba, muy liggéey boobu ñuy wax gas bi, achèvement chemin de fer bi. Su ma nee loola noonu ko xam. Su fekkee dund bii ñuy fekk muy seen dund bii, dañuy koy soppi. Soppi yi moo di déedéet, dañuy soppi dund bi, dañu am façon, beneen façon dundin. Dund boobu it su ko mënee di leen ko jox muy seen ration, ñuy liggéey liggéey boobu, alors nu seet loola ba xam ko. Gannaaw loolu, responsabilité bu ci mën a xew te yoon di ko toppatoo moo koy gàddu. Moom sax Moussa yett yi wax leen ko, bu ci mënee dara ñu def ko. Loola moo jóge ci kilifa yi ci France, ñuy wax ko ñii fi ne gouverneur général, gouverneur du Sénégal, administrateur, commandant cercle de Diourbel. Ñu wax Cheikh Moussa nettali ko lii. Mooy lépp loo xam ne dafa am ba mu daata am, dañu ko wut rek. Kon nag loolu rek laa doon wut, jumaa ji rek. Jumaa ji nag mënut am te dina yoon sax. Kon nag maa ngi wut yoon saxaar gi rek, maa ngi koy wut nag. Lu ñu ma ko mën a fexe ba ma am ko, lu mu doon nangul naa leen ko. Bu fekkee dañu mënoon bala ñu ko mën a am def suñu defal nu soldaar. Soldaar gi it dañuy wax waxtu sàngam ngay tàbbi, waxtu sàngam lan lay bàyyi. Man nangu koy manam bu ñu ci laajoon sama bakkan yi, ma joxe sama bakkan, ndax sëñ bi ma gën a lépp.
1928, le gouverneur du général Léonce Alphonse Noël Henri Jaurès, 1926 1929 ci la nekk gouverneur wu Dakar, ci la accordé ci conseil privé demande autorisation immatriculation 400 hectares yi nga xam ne mooy suufu Touba. Début 1929 ci la Cheikh Mouhamadou Moustapha ñaan ñu bàyyeel ko suufu 400 hectares yooyu ci 5 millions de francs.
Alhamdulillahi alkarimi silminan ala istixaali bi furuuhin wa sunan.
Mënees naa xayma murit yi lan moo doonoon seen poids économique jamono bi ñuy jublu ci songu jumaa ji, ndax li tubaab yi doon laaj bari na, te ni ko Cheikh Moustapha sànjaafoo am na nees ko mën a expliquer neneen ci nu dul nu daanukate. Boo ci jëlee benn partie rek ci activité bu ñu daan def muy mbay, nga seet ci exposition coloniale wàllu gerte kese, waxuma dugub, waxuma jaayum mbaam, parce que commerce mbaam xëj na léegi la, mais mbaam tubaab yi mbaam rek moom moo leen itteel, ndax woyof gu mu woyof ak ni mu mën a bayee ak fi leen mbay toll woon. Waaye fas yi lu mel ne piment, kaani ak yu mel noonu lu am importance la, loo xam ne da daan dem ci exportation yi. Soo demee ci France coloniale exposition bi, le flux de l'importation et de l'exportation, da nga gis produit yooyu li mu représenté ci exportation bi nga xam ne moom la Sénégal doon def. Kon gerte gi daal 1927, 421 274 tonnes la ñu bay, mu représenté 630 300 953. 1927 may at mi fi sëriñ bi di jógee. Loolu la murit yi doon pesé. 429 504 tonnes di représenté 607 963 120 francs mooy 1928. 1929, année bi nga xam ne ci lañ tàmbali liggéeyub officieusement liggéeyub raay bi, 419 391 tonnes représenté 566 536 543 francs. Dañuy remarqué foofu ne prix gerte gi la ñu aj moo tax production bi wàññeeku, waaye xaalis bi yokku. Kon yaakaar naa ne kenn ku nekk sañ naa wax sax ne kon lii kat mbayum gertem Sénégal gépp la, murit yi moomuñu ko. Waaye bu boobaa it dañ leen daal di delloowaat ci mbindum tubaab yi nga xam ne ñoo doon jënd gerte gi. Ñu wax ne, te wax nañ ko fu bari ci archive nationale, wax ne murit yi ñoom ñoo yoroon mbayum gerte, ñoom rek la seenum xel ak seenu xarañteef ak seenu pasteef jubluloon ci def ci lu mucc ayib. Loolu kon firndeel na ne bu fekkoon ne sax dañoo jël production bi ci digg bi, njëg gi 630 millions yi ñu dagg ko ci digg bi, lu mu gàtt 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 330 millions murit yi danañ ko am ci 630 millions yi, te leer na ne am nañ ci lu ko ëpp. Kon boo gisee valeur u Chemin de fer bépp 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 bépp, suñu eggee ci li ko France budgétisé, matul sax xaaju xaaju xaajaatu li murit yi amoon 1929 ci seenu mbay. Kon loolu moo lay wan ne murit yi xamoon nañ bu baax fu ñu doon teg seen tànk. Waaye itam en dehors xaalis beeg lu demee noonu, Cheikh Mamadou Moustapha li ko ñoroon dëgg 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 mooy bëggug sëriñ bi am.
Da ngay indi junni junni manœuvre ak 500 technicien yi ñu àndal nag, noonu noo koy wut. Waaye réunion boobee kër commandant la amee bu njëkk ba, kooku muy première réunion bi. Première réunion bee boobee ba ñuy ñëw, gouverneur général ñëw na, gouverneur du Sénégal ñëw na, commandant de cercle bi ñëw na, ndax këram lañ ko defee. Monsieur Balabé mi nekk mu nekk premier directeur chemin de fer ñëw na ak tubaab yi ñu àndal. Sëñ Moussa Mbacke nag woo saamam si Rafal. Bi nit ñi ñëwee, saam si Ibrahima Fall waa ji kër Cheikh dafa xaw a sori diggam ak kër commandant. Bi mu ñëwee, garde cercle yi fi nekk xool nañu lim bi dugg ci Cheikh Mouride ak nombre bi, ñu fermé bunt bi ni nii la dugg doy na. Waaw, saam si Fall nag ànd ak mbooloo mi ñu yëkkati baatub laa ilaaha illallaah. Saam si Fall ne Cheikh Moustapha, lu ñu la sant nangul, lu ñu la laaj ci mbooloo nangul. Su fa amul mbooloo mu ko jotee, waxi murit la te daa wér. Xob geer yi ak garab yi dinaa ko suppi aw nit. Def ko ñu nangoo liggéey. Ñu daal di déggoo nag ci loola.
Na leen wóor ne tafaay Bamba dooma xam baay ndemoo namp ci meenam ba fer ba.
Li may woote nag yoon bi wax saxaar boo xaay day jógee Njaaréem dem ba Touba ngir jumaa Cheikh Moussa, ndax jumaa Cheikh Bamba jiwu bay digle ko dem te laaloon na ci ndigalam ci teewam. Kon nag la mu ci wax lépp dara bu ci dara bu ma ci man xam naa ko. Moo di nañ ci jëm yoon bu rëy bi ne mu bëgg nu jot loole ba mu ko diglee te wax mel woon na jumaa ja war a mel ak fu mu rek la muy toll metti na ba kilifa yi mu digaloon loole ba ñu génne ci seen waxtaan bopp kese nee nañu li suñuy wax mel doy na waar de, waaye yettam la wax, yettam ci jumaa Njaaréem ji ba des moom la jumaa Tuubaa jay toll, yettam ba des, yettam ba lay dem ba des, waaye jafe na lool. Waaye nag du nit lu mu wax noonu ni waaw kilifa yi ñoo waxante loolu ñoom kese. Junni boobu 500 ba ko Cheikh Moussa yëglee ci Njaaréem wax ni maa ngi koy woote, képp ku di jullit woo naa la ji, ndax yool bu rëy ci sëñ bi wax kuy jullit rek yéene naa nga jot ca. Maa ngi koy woote nag lépp loo xam ne lii jëlee naa ko ci sama kàddu di ko wax ndigalal sëñ bi. Kon nag yoon saxaar gi laaj nañu ma 1500, junni boobu 500 ku bëgg a bokk ci liggéey boobee yoon bi ñu sëñ Tuubaa dige moo di da ngay ñëw joxe sa tur, bu la sa kilifa joxe ñu jël aw turam jël sa tur. Lim boobu nag bu matee ma yëgal ko tubaab yi.
Huwal waarisu xaqan abaahu taaja huwal xawsu xadaa.
Ba ndigal loolu génnee ca laaj nit ña, Cheikh Ibra Fall la njëkk a joxe 700 la joxe. 700 yooyee Cheikh Moussa nee na bu ma ko bàyyi woon de bañ koo artu dana joxe lépp benn yoon, waaye maa dogu ko ndax ku ne lan moo waral 700 yi mu joxe. Ba mu ko joxee ba noppi, sëñ Manu Mbé Mbàkke moo ca teg 100, sëñ Amsatu Lo bu Ngam teg ca 100, muy juróom-ñaari, muy 900, 600 yi ci des sëñ Modou Sa nee na sëñ Masamba, man, sëñ Basiiru, sëñ Baara noo ko séddoo muy 600, nu boole ko 900 muy 1500. Ma gis commandant Njaaréem yëgal ko ko, mu yëgal borom Ndar, borom Ndar sàkk ñu ñëw seet si lim boobu. Ba ñuy ñëw ñu ngi jaar ci ndigal directeur chemin de fer bi, ñu di ko Sardi, ab colonel la woon, mu yebal leen ñu ñëw ànd ak commandant yi. Sëñ Modou sax ni ko nit ñi la ñuy seeti ba xam ñu toll. Sëñ Modou génn dikk fi place jumaa ji, ñu woo nit ñëpp ñu daje fi, ñu rappel nit ñi. Rappel général boobee sama mag ji doon bind mbind ma ca boole nu ca loole. Ba ñu ko seetee 1500 mat na ko tubaab yi laaje woon. Tubaab yi ni ko nit ñi mat na.
Te lañu ko joxee début am na ñu ni 24 millions, ñii ni 22 millions, te yooya jamono xam te bu doole ay milliards la. Mu nungul leen loola.
Waaye tubaab dafa mën a naxe, étape par étape na lañ ko def. Loola ñoo ci loolee ca la ñu war a fayee lépp.
Fukki tubaab ak ñaar lañu, 12. Ñu wax ko dat ba muy ñëw, mu déglu leen, ñu ñëw. Ba ñu ñëwee 12 lañu. Benn commandant ñëw na, ñu di ko wax San Monac, benn capitaine bu ñuy wax Crozan, ñetti lieutenant bu ñuy wax René Picard, Sédon ak Dalal, juróom benn ñeenti sergent chef Jacques ak Cirque ak Berwin ak Dauphin ak ñeneen ñaari sergent yu duy ñaar sergent chef Albrecht ak Guéguin yi 12 tubaab yi ñu ñëw. Bu ñëwee ci commandant lañ jaar, commandant moo leen indi, ñu def chef de temps, ñu santaane ñu ñëw ci école boobu baratul ba jëmee ca tax yi jógee kër gu mag. École boobu fa la ñu leen logé, ñu fanaan fi seen guddi gu jëm. Ba ñu xëyee nag di ci fii ci gaar bi, ñu indi benn camion bu taxaw, beneen oto bu topp ci moom. Tubaab yi wàcc ci oto ba toppoon ci moom, matériel bi ñuy daale nekk ci camion boobee. Bu tubaab yi wàccee ba ñuy génnee camion ya, indi nañu lu ñuy wax, indi nañu loo xam ne ñetti tànk la taxaw, dañ koy samp mu taxaw. Ñu di ko wax collimateur. Dafa am weer bu rëy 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 boo xam ni mu nga ba ko tiim nii di weer. Ñu muur ca lu mel ni parba yu ñuul bu wàcc ba ci suuf. Mu am ay lamp yu mag. Ok, ba ñu ko wàccee ba nag tubaab bi dikk nañu boo wër ko seet ko. Ñu door a woo Cheikh Moustapha mu ñëw taxaw. Ñu ngi sol keroog mantu cooy bu rafet. Ak solo ba noppi mantu cooy bu rafet la ci teg kaala bu tarkal yi ñu dal ko. Tubaab yi wax ak moom di ko nettali. Yi ndéeg ñu bëgg a tàmbali léegi parce que laaj ko nag ni ko fu yoonu fu tubaab féete, fu tubaab féete, mu daal leen di joxoñ wet bi nga xam ne.
Ma way doomi Sëriñ Bamba yi nu yaakaar, ba ngeen xam ni Sëriñ Bamba moo di Muxtaar. Jëkkër Ahmaduna Mustafa mi dib taaw, ba ngeen xam ni jiw ren wi ngeen bayoon daaw. Ca tànnoom gala def Mustafa mu dib taaw, mu tànnaat ko lu buur tànn weesu naa ñaaw. Sëriñ bi.